Toog di photo, amuñu jot di ci traîner, liggéey lañ fiy def. Maanaam kenn comprendre ko, ay jaaytaar yoo xam ñoo ñëw bëgg a def ci bopp Sénégalais, mais c'est extraordinaire.
Jëf. Comme nuyu naa leen si jub jubal jubbanti nag, dañu gis ne dafa am benn si bànqaas yi boo xamante ni nii dafay nelaw, muy OFNAC. OFNAC bi nga xamante ni nii ancien procureur Serigne Bassirou Gueye moom moo ko jiite. Te dañu gis ne depuis que nguur gi ñëw ba léegi, amul benn procédure boo xamante ni nii lancé na ko, wala dégg ngeen ko, wala sax mi ngi koy waaj a lancé. Te alors que OFNAC daf si waroon a bokk si ay taxawaayam, mooy taxawaayu CREI, parce que moom moo am pouvoir boobu noonu, muy wàllu enrichissement illicite. Bépp alal boo xamante ni nii nit ki am nañ ko te ñu njortu ne anam bi mu ko amee jaarul si yoon. Mais dañu gis ne OFNAC amul dara loo xamante ni nii def na ko si moment boobu noonu. Pourquoi ma ne moment bii moment am la? Mooy dégg ngeen xaalisu fonds force Covid 19 bi, ñu jàpp ay DAGE, ñu nar a jël. Nga gis DAGE boo xamante ni nii yëkkati na 150 millions teg ko ci table ji ngir bañ a dem prison. Ngeen gis koo xamante ni nii yëkkati na plus de 224 millions 900 ngir bañ a dem prison. Ay directeur hôpital ak ay comptable, 138 millions. Alors si moment boobu noonu, benn simple DAGE, benn simple fonctionnaire boo xamante ni nii salaire am li muy fayeeku, boo xoolee matul sax 5 millions, si année yu ndaw yooyu noonu, nan la ci mën a nekkee milliardaire, mën a yëkkati xaalis bu toll noonu, des centaines de millions, ngir bañ a dem prison? Bu fekkee ne DAGE yi ñoom ñoo yëkkati xaalis bu toll noonu, mais ministre yi bu ñu ñëwee, xanaa ñoom ay milliards la ñuy teg ngir bañ a dem prison. Alors que si moment boobu noonu, OFNAC daf leen war a toppee pour enrichissement illicite, maanaam daf waroon a autosaisir ngir topp leen, parce que moom moo am pouvoir boobu noonu. Parce que ku nekk dafa am fu sa pouvoir commencé, am fu mu yem. Dégg ngeen démb président de la République financière mu ne am na plus de 122 dossiers yoo xamante ni nii ci tribunal grande instance la jugee, ñu indil leen ko ñoom ngir ñu war ko càmbar, parce que ñoom ñoo am compétence war a topp dossier yooyu noonu, parce que ku nekk dafa am dossier yoo mën a topp ak yoo mënul topp. Kon OFNAC moom moo am habilité wu mën a topp ñi nga xamante ni nii dañu njort ne dañu def enrichissement illicite, comme ni ko CREI yi doon defee. Mais dañu gis na Serigne Bassirou Gueye amul dara lum si jéem. Te Macky Sall, avant muy dem, boo xoolee dafa renforcer ay pouvoir u OFNAC, renforcer ay pouvoir président bu OFNAC, ba nga xamante ni nii dafay am mandat. Tey du simple décret le président de la République mën a jël ngir jëlee ko fa mu nekk, mais fekk mandaam jeexul, mënoo ko fa jëlee. Xanaa benn nga tas OFNAC, maanaam nga dissoudre ko, wala soit nga def ay réformes. Barki démb nag, premier ministre bi mu jógee Assemblée nationale wax na ne ci loi yi ñuy waaj a dugal, am na benn boo xamante ni nii pour réformer OFNAC la. Parce que man dama gëm ne il est temps, OFNAC demande sociale la pour ñu réformer ko. Bu fekkee ne Serigne Bassirou Gueye nanguwul jël ay responsabilités ngir topp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, boobaa président teg fa keneen koo xam dina am courage mën leen a topp. Seetaan naa démb procureur, ancien procureur Aliou Ndao, mu wax ne depuis que ñu ñëw ba léegi amul benn procédure boo xamante ni nii OFNAC lancé na ko. C'est vrai, loolu moo am aussi. Voilà, yoo xamante ni nii doo sax comprendre. Léegi nag le président moom moo war a jël ay responsabilités am, soit mu tas OFNAC, soit mu réformer ko, jëlee fa ka fa nekk, teg fa keneen. Parce que nag benn simple fonctionnaire fii ci Sénégal ba pare nekk milliardaire, loolu xel sax mënu ko nangu. Kon gars yi, malgré ñi ngi daw prison di teg ay centaines de millions, mais centaines de millions yooyu noonu war nañ ko càmbar, ñu xool fan lañ ko jëlee. Boo ko waxee nag ñu ne da ngaa soxor. Du soxor, mais alalu askan bi, képp koo xam ne yaa ngi siy liggéey, dañ la war a càmbar ngir dërëm bu si manqué wala lépp loo am te méngoowul ak sa salaire ak sa amin. Bu ko defee ñu mën la teg si yoon. Bu ñu nee ba gis na lii kat lu normal la, ñu bàyyi la. Mais fonctionnaire koo xam ne dañ ne la si sa salaire nga war a yem, amoo droit sax nekk di créer entreprise wala di def leneen, kooku naka la mën a nekkee milliardaire? Te loolu nag OFNAC moo waroon a topp loolu, te OFNAC defu ko, parce que li lépp lu Macky Sall waajaloon la ngir xam na ne gars yi bala ñuy am temps pour tas OFNAC wala di def ay réformes, dina fekk année yi di passé, te ñenn ñi mënuñu am dossier bu ñu leen mën a toppee, enrichissement illicite rek nga leen mën a toppee. Kon président de la République, li demande sociale la pour que OFNAC nga xoolaat doxinam, soit nga tas ko, soit nga jële fa ka fa nekk. Bu ko defee ñu indi fa koo xamante ni nii dina am courage mën a topp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon sàcc suñu alal te anam bi ñu ko amee jaarul yoon. Jaa ngeen jëf.
Gis ngeen gars yi, boo leen bëggee xam ay nit ñuy déliré, délire, délire mooy délire da lay dal. Des fois nga gis ko siburu, siburu, siburu bi jàpp ko ba yéegal bopp bi ba muy déliré, di gis, di gént, di gis yoo xamante ni dafay mel ni Mun na sax, mun nañ fa jaaree sax tam nit fekk te gisul dara, feebar bi moo ko yóbbu ci niveau boobu noonu. Yàlla xam na ni am na ñoo xam te ci opposition sénégalaise ci ay délire lañ nekk yu garaaw a garaaw. Xam nga ñoom ba léegi nii xamuñu ni politique gu Sénégal soppeeku na. Am na ñoom te xamuñu ba léegi nii ni Sénégal dafa jël beneen tournure ci wàllu politique. Sénégalais dañoo am beneen gis-gis ci wàllu politique. Xamuñu ni façon politique bi naa politique bu njëkk dafa wees. Soo duggee da ngay jékki-jékki, dama gis ay ñoo xam te jàpp nañu ay kilifa lañ ci politique, ñun dañu soutenir Abdou Nguer. Ma xool léegi waa ji ni Badara Gadiaga mu def benn vidéo, nee na mi ngi soutenir rakkam Abdou Nguer. Mu ni ça se voit que la peur a changé de camp. Mu ni peur gi, tiit gi changé na camp, c'est-à-dire kon ñoom dañoo tiitoon. Ñoom kon ñoom ci tiit gu métti lañ nekkoon. Léegi tiit gi jàpp nañ ni léegi ñu ne ci nguur gi ñoo tiit quoi. Non, ils n'ont ñi comprendre ñu dara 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 dara. Man des fois dama leen di yërëm sax, c'est-à-dire ñoom dañu am benn genre crise, benn genre problème, benn jafe-jafe. Pour ñoom dëkk bi ci crise la nekk, mais ci seen bopp la nekk. Li ñuy xalaat ni ñoom ci seen bopp kese la nekk. Sénégalais yaa ngi ci jàmm di dox. Ñoom balaa ñu ko doon xam ñu woote tey manifestation juróom nit wala ñu woote tëggum bool. Comme la peur a changé de camp, sénégalais yi mere nañ leen, léegi gouvernement bi dañoo échec. Mais gars yi nañu woote tëggum bool, sénégalais won leen ni ñoom lañ àndal dañoo échec. Mais dañoo nekk ci délire bu grave boo xam te ni nee na wax na ba tudd waxi Idrissa Seck, daan laa xawla wala xawata illa billah, mooy terme Idrissa Seck boobu noonu jël na ko. Mu ni Ousmane Sonko daf ni dafay effacer. Te li mu ci gën a def ay ree, nee na comme ñun nguur gi yónnee na ay ministre, yónnee na ay député, yónnee na ay DG ci débat yi ñu leen di fete. Mais est-ce que remarqué ngeen ni presque waa Pastef demuñu ci plateau jàkkaarloo, duñ fa dem. Bi fa Amadou Ba demee jàkkaarloo moom, ci la ko tànc ci miir yi ba muy saaga moom. Bi ko Amadou benn bi fa mennum Amadou Ba demee, ay Balla Moussa Fofana dem fa, kenn dem fa. C'est-à-dire ñi faral di yo invité jàkkaarloo dafa naqari sax waa Pastef, parce que xamuñu leen. Da ngay jékki-jékki benn nit ñëw fa. Bi fa Seydou Bara xaw ma demee, xaw na leen a yóbbu àllaaxira. Bi fa Amadou Ba demee moom, ci la ko Amadou Ba tàncee ci miir bi ba muy daggal Amadou Ba, ba muy saaga Ousmane Sonko. Lan moo tax? Parce que amul argument moo tax muy saaga. Abdou Nguer bii muy wax, Abdou Nguer ñan lay jàkkaarloo? Ay chroniqueur lay jàkkaarloo di wax lu ko neex di saaga. Man dem nañ émission, def nañ émission man ak moom. Bi ñëwee ci émission la ma ko wax mooy koo xamante ni ay awra moo la dugal ci politique, waxu awra moo la dugal ci politique, wax ju rafet mënut a génn sa gémmiñ. Wax ju rafet mënut a génn sa gémmiñ. Loo wax warul bett kenn. Du wax argument, amul xam-xam, du wax ci lan, ci lan lay wax lan. Donc ñoom bu ñu demee ba jàpp ni kii mooy seen leader opposition, moom lañ yebal télé rajo yi, nga xam ni Sénégal yàqu na. Sénégalais dañ leen di xool ay ree da leen di jàpp. Bu ñu leen doon tër di leen xëcc di leen yóbbu kenn par kenn, sénégalais dañuy xëy di doxi seen ay soxla, amuñu seen temps. Dëkk baa ngi dem, billaay gars yi ci délire goo xamante ni ngeen nekk. Li may yàkkamti rek mooy ngeen woote. Woote leen tëggum bool ni ko Ousmane Sonko doon defee bu ñu ko tàncee ci miir bi. Woote leen manifestation, sénégalais yi gis ngeen xam juróomi nit duñ leen topp. Sénégalais yi amuñ seen jot. Li ngeen di wax nii, ni ngeen ko defoon, Ousmane Sonko gagné élection yi présidentielle, joxoñ Diomaye ñu fal ko. Mu dawal 2 mois, 3 mois, ngeen def ci bopp nit ñi dëkk bi bloqué na, dëkk bi crise la. Ousmane Sonko jug def déclaration, jóge fa dem def campagne électorale. Ngeen def ni sénégalais yi banañ ko, mu duma leen dumay métti ci élection yi, def lu musta am. Ousmane Sonko fi njëkk a fal ay maire di maire capital yi gën a mag Sénégal, dem campagne yi. Législative ñëw bokkul, mu gagné. Est-ce que xam nga ni élection législative Yewwi Wallu bu ñu àndul woon ak Wallu, ñun ñooy am majorité à l'Assemblée nationale. Yewwi Wallu bi, système boobu noonu moo daaneel, moo tax gagné wuñ. Mais bu ñu demee woon ci turu Yewwi Askan Wi kese dañuy gagné, ndax ñu bëri dañoo juum ci façon bi ñuy voté. Loolu Ousmane Sonko ko def. Gagné élection législative te Macky Sall nekk président boobu, tappale bu Pape Diop demul woon kon dëkk bi day jaxasoo, te Ousmane Sonko ko njëkk a def. Ñëw gagné présidentielle. Yamul foofu noonu, ngeen defee Sénégalais yi bàyyi ne ko seen bopp kese loon. Maanaam li leen dal nii moo leen dal avant élection législative yi passé. Dans votre ci seen bopp yi jàpp ngeen élection législative Ousmane Sonko du ko gagné. Mu ñëw gagné ko, gagné boo xam ne yéen ñëpp a muuma. Te bu élection amaatee suba mu dumawaat leen. Li ngeen di wax ak yi ngeen di def, seen pexe lu ngeen def, gars yi xam nañ ko. Mais Sénégal moo soppeeku. Après di ngeen comprendre. Mais toog naan la peur a changé de camp, ça se voit que da ngeen a tiitoon. Mais xam leen ni ñun ñoo ngi zen jàkkaarloog yéen, ëpp leen ñu xam-xam, gën leen ñoo dëkk ci dëkk bi. Maanaam amul dara lu ngeen di jaay lu ngeen ëppale nit ñi. Europe googu nga nekk di jaay taar di bonde, stade yooyu ngay dem, bu ñu fa neexee dem fa, dañoo amul jot gi, amuñu temps bi. Resto yi ngeen toog di photo, amuñu jot di ci traîner, liggéey lañ fiy def. Maanaam kenn comprendre ko, ay jaay taar yoo xam ñoo ñëw bëgg a def ci bopp sénégalais, mais c'est extraordinaire.
Barke Cheikh Khadim.
Gars yi, lii moo desoon ci information Abdou Nguer yi quoi. Abdou Nguer nee day def grève de faim quoi. C'est Abdou Nguer, yaa ngi ni matoloo nit, matoo nit ne dangay grève de faim. Ah, ba laaj ñu ko defoon Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye, buñ ko defee, gis nga bu ñu dugg prison nuñ ngandee woon ak buñ génnee nuñ toll. Abdou Nguer, xamal ne matoo nit. Ah, doo ma dee man sax suñ sama yoon nekku ci sax, nekku sama yoon nekku ci sax. Defal loo neex yow moom, yàlla na nga fa yàgg rek te lii quoi, te feebar. Loolu laa la ñaanal quoi, yàlla na nga fa yàgg loolu te feebar, barke Cheikh Khadim.